Ak délégation bi. Donc am na solo tamit en tant que député, en tant que ki nga xam ne donc ndaw ñi ñoom ñi ngi wax ne na fi jóg, maanaam na fi ndox bi jóg. Donc ndaw ñi ngi wax ndax donc honorable Cheikh, ndaw ñi ñi ngi wax na fi jógee, dañaa sonn ndox mi. Honorable Cheikh Thioro Mbacké ànd ak li nga xam ne moom mooy moom nag sóobat.
Waaw, voilà. Xaar tuuti balaa ministre bi wàcc.
Non, defal non.
Cheikh Thioro, honorable Cheikh Thioro Mbacké ànd ak délégation bi nga xam ne Touba ñëw pour la situation, masawu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Donc muy amal ay kaddu yu muy échangé ñi nga xam ne mooy ndaw ñu fi dëkk.
Loolu mënul ñàkk, na ko jéem a gérer, ñu di ko waxtaan. Non, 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 situation bi dégénéré wu, mais dafa métti ngay gis te mënoo ci dara, mënoo ko saafara.
Donc day wax ak moom par rapport ak le ministre Cheikh Tidiane Dièye mi war a wàcc. Sow ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk.
4 mois lii gouvernement bi mënu ko régler, c'est non. Lii daal famille bi mënoon nañoo daal ñun ñii. Xam nga yàgg na leen ko wax, kon li ñu ko def nañ ko def, jox famille bi seen njaal, yéen ngeen wax ko leen naqari, ndax kenn teru fi kenn nga wax sa xalaat.
Sénégal kenn dàqu. Xoolal, il a une capacité d'écoute.
Dee leen déglu.
Organiser leen wax parole bi ngeen di organiser rek.
Noonu lay demee.
Parole bi ngeen di organiser. Il a une bonne capacité d'écoute léegi. Sécurité bi.
Donc mu doon ay discussion ba waa ñooñu ba waa nga jël loolu, mu doon ay discussion entre kilifa yi fi ñëw. Donc le ministre Cheikh Tidiane Dièye ba léegi wàccagul, moom day xaar peut-être ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro daal di ratisser li nga xam ne mooy terrain bi, gars yi may ko mu ñëw s'enquérir de la situation, ñëw xool li nga xam ne moom mooy coono askan bi. Waaye moom tamit ñu ñuy signaler depuis suba di wax ne fii kenn terewul wax kenn dara li nga xam ne moom mooy mbir mi si wàllu inondation bi.
Fii lañ koy waxee ci biir de, amul duñ mbedd ko dañ dem mel ni ci biir foofu.
Wax jaa xamal leen la nag la canal bi jógee, canal bi moo ñu sonal, canal bii bëgg naa, waaye dañoo fi daa xam ne finalement ay wax ak ñii dem seen doon ko coow na fi canal bi jógee, canal bi moo coow lépp, na fi canal bi jógee rek.
Donc jamono ji ñuy wax ak yéen, Donc papa, mbir bi dañ leen yuuxu. Donc ñii dañ leen dàq. Taxawal. Tourné lii, tourné lii.
Maam joole leen la na fi canal bi jógee. Maa koñ bi ñëpp loolu la bëgg.
Kay nii, kay nii.
Maam waa dëkk bi yëpp maam.
Grand, nga ne
Maam joole leen la. Canal bi mu jóge fi, canal bi rek mooy suñu problème. Mi xam ne bu tawee ndox mi mën a jàll. Waaye liggéey bi nga ko liggéey moo noonu liggéey bi ñam ñabal la. Saa bu tawee ñu dund lii, saa bu tawee ñëpp dund lii ba gis tey bakkan bi fi jógee. Lool léegi ñu bëgg leen la ñu defal ñu canal mu baax di jël ndox mi normal wala mu jóge fi. Waaye defar bi ñu liggéey nii amul nit ñi benn njariñ. Daa gën a sonal askan wi waaye ñu saaf xam nga loolu amul njariñ. Li ñu bëgg leen la ñu defal ñu canal bi mu baax lool, ndox mi ñëw mën a jàll normal wala ñu jëlee fi canal bi. Ñun loolu lañ bëgg. Waaw, loolu nag mooy suñu ñu.
Ñëw ministre bi nag la nga.
Ferme naa dem naw naa ni solution lañ bëgg. Am réew loolu nga firma dem te liggéeyoo. Li ñu bëgg ñu koy ñaan leen la nañ jëmale jot kàddu yi président, nañu defar canal bii ndox mi ñëwee di jàll normal wala ñaan rek. Waaw, ñi ngi defal nag ñu ngi fi ñëw lool. Loolu dafa def noonu ñu ngi ñaan ñu ko ñaan, waaye nag li ñu bëgg nag leen nag na fi canal bi jógee rek. Loolu daal mooy wax ji benn wax boobu la. Normal wala mu jógee.
Jërëjëf. Waaw.
Donc lu ñu mën a wax rek mooy jamono ji fi nga xam ne fi lañ nekk ni ak la délégation du ministre Cheikh Tidiane Dièye mu ànd ak Cheikh Thioro Mbacké. Dafa am ndaw ñi bon ñoom ñoo nekk di ñoom pour ñu may ministre bu daal di génn pour xool la situation. Waaye daanaka yombaluñ leen yëf yi, yombaluñ leen yëf yi, bàyyi ñu leen tax ñu daal di génn. Cheikh Thioro moo doon wax ak ñoom, ñuy wax ne maanaam ndox mi nga xam ne moom lañ jàpp ne moo fi war a jóge, ndox mi nga xam ne moo nekk ci bassin bi.
Amul kenn ku ci doon ab salo, ñun ñëpp ñu lii bu nit boo nee jafe-jafe nit ñi ñëw di wut solution. Da ngeen di calmé wu déglu leen bañ wax li ñuy wax ba pare. Ngeen xool parce que lii nii même bu ngeen coowoo ngeen xuloo doon solution. Mooy déglu waxtaan ñi ñëw ngir wut solution ngeen déglu leen ba xam dañ leen di wax.
Ñi nga xam ne tey mer nañ trop, rawatina gannaaw inondation yi. Donc dafa canal bi jógee, waxuñu le président, waxuñu le ministre, waxuñu Cheikh Thioro. Lu ñu wax rek mooy que ne canal bi na fi jógee. Ñoom loolu lañ bëgg. Ñu li nga xam ne mooy canal bi nga xam ne moo leen sonal mu bokk. Donc ñu si discussion yi ba tey. Donc fi ñuy wax ni donc ñu ni mel Kër Ñang ah. Cheikh Thioro ñu wéer nan. Waaw ñun waaw may leen jàll, may leen jàll, may leen jàll, may leen jàll.
Loo nga ne.